Am nañu ay jabar. Donc je crois que war nañu rafetal, xool ban vision la ñu am si jigéen ñi, ne ñii bëgguñu sëy rek, bëgg nañ sëy, mais lan la ñuy xaar? Am na si ñoo xam ne c'est des chefs yoo xam ne elles ont tout, mais gisuñu góor bu fëgg seen kër. Gisuñu ko la ne koŋ koŋ koŋ, Aïcha kat man gis naa la ni amuñu.
Fii Sénégal bi ak góor yi ni ak ñi ñu ko sañ a wax nu ñu bëggee jigéen.
Loolu mënta am ci àdduna.
Billahi ma ne
Mënta am ci àdduna. Mënoo dund ba tollu yenn at yi gisoo ku la bëgg.
Te kenn du la bëgg.
Safia, dama ne am na jigéen ñu fi toog am seen teraanga, am lépp.
Mënul nekk. Del wax dëgg te Yàlla tax.
Wala dañ dul am seen profil, on peut dire.
Ma ne am na ñoo xam ne sax seen profil moo ñëwul si ñoom.
Amul jigéen ju nekk fëgg nañ la noo mën a mel.
Comme am na góor yoo xam ne toog nañu, ñemewuñu dem si jigéen pour labat ko, ne ko man kat dama la bëgg soxna. Am na fi. Am na ñoo xam ne dañuy xaar. Y a des gens qui sont comme ça. Moo tax ma ne la y a beaucoup de femmes da nga leen di gis ñu yor lu ne, ku fëggoon seen kër ak noo mun a mel. Des fois da ngay dem sénégalais gis leen ñu sëy kii, ñu ne kii kii la sëyal, fekk dafa xaar ba sonn na, gisatul dara, mu ne naa sëy ngir Yàlla. Mais peut-être kooku du profilam, mais Yàlla mun na leen jubale, mu doon nit ku baax, mu jàppale ko.
C'est vrai.
Donc nañu bàyyiwaat xel loolu muy wax ne que jigéen ñi dañuy am seen lépp, bëgguñu sëy. Non, na jël beneen côté bi, góor yi tamit dañ leen di ragal a song des fois.
Ouais.
Sofia Diatta, am na ñoo xam ne toll nañu foo xam ne ñanu yóotu weesu nañu leen.
Mënta ñàkk papa, bàyyi ma def tour. Waaw, bàyyi ma def tour rek. Waaw, dëgg la,
Te ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di bëgg xeeb nañu leen.
dëgg la, dëgg la.
Ña leen di yóotu weesu nañu leen, duñu leen am mukk.
Te ñu bëgg xeeb nañ leen.
Te ña nga xam ne ñu ngi leen di dab dabal di daw bëgg leen xeeb nañu leen.
Sëy du question,
Dëgg la,
Looloo te am,
sëy du loolu.
dëgg la. Merci, jërëjëf benn, merci père Mouti.
loolu moo am.
Damay tourner ci yow. Jeunes yi, xale yu góor yi, lan moo tax léegi ñu ci bëri boog, c'est pas tout le monde, mais ñu ci bëri di yéex a jël soxna, lan mooy problème bi?
Bon, yéex a jël soxna wu góor mën na bëri pàcc. Parce que ku nekk ak li lay tere bañ a jël soxna. Du ma ne sax li lay tere bañ a jël soxna, parce que góor boo gis ñaan na Yàlla am soxnaam, am njabootam.
Ay freiné. Dëgg la.
Mais dañ toll ci jamono boo xam ne c'est dafa doy waar trop. Muy ci côté góor, muy ci côté jigéen. Tey lii tax lii gàllankoor sëy yi bari na. Dañuy fàtte benn côté, mooy côté caste.
Waaw.
Côté caste bari na lu muy gàllankoor sëy. Di génn ak nit, nekk ak moom ba envisager takk ko, dem ba ci digg ba seen waa kër di ñoom, seen waa kër di la woo di la laaj, wala ñu woo xale bu jigéen bi ko ne kii lan la, bu nekkee lii la, ñoom si la ñoom ñu nekk géwél, ñee nekk géer,
On en a parlé.
Dëgg la.
ñu ne lii
Duñu rax seen deret.
duñu rax seen deret. Te boo da ngay nekk ci benn moment nekk hôpital am problème mu deret, deret bi ñu lay may xamuñu bu géwél la, xamuñu bu ñaañoo la, xamuñu bu lawbe la, te pourtant sauvé na la. Mais foofu duñ ko xool. Te foo fekk nag ñiy def loolu mooy ñiy jaay ni dañu xam Yàlla wala dañu gëm Yàlla, fekk sori nañoo ak Yàlla.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama moom kenn gënul kenn. Lii Serigne Cheikh di wax, Yàlla bi muy bind reine d'Angleterre lim ci daj moom la daj ci bi muy bind maire bi jaay gerte caaf.
Loolu la daj ci dëgg la.
Kon kenn gënul kenn. Ak jamono ji tamit ni mu mel metti na ci benn côté, ba tax na gars yi duñ ñeme songu carrément. Am na côté bu metti sincèrement, parce que réew moom kenn du wax kenn ni méttee. Metti na ci côté yëpp. Waaw, metti na ci xale yu góor yi, metti na ci boo xoolee léegi sax jigéen ñi liggéey ñu ëpp.
Dëgg la.
Parce que dafa metti, parce que góor ñi doon may sax mayetuñ, parce que amatuñ lu ñu maye. Parce que réew mi moom metti, metti na ci ñaari côté yëpp. Waaw, am na ñoo xamante tamit ñoom ñoo jël seen initiative bañ a takk. Am na ñoo xamante ni tamit am na beneen côté boo xam ne moo leen gàllankoor, parce que nit yomb na mais nite moo jafe, góor yomb na mais góor aussi moo jafe. Moo tax sëy kenn du ko forcer kenn naan diw takkal jabar, diw takkal jabar, parce que yow mi koy wax tey bu takkee jabar leen lu ci mënta am da ngay taxawee ne le bàyyi ko mu gérer famem.
Du yaa koy yoral, dëgg la.
Voilà, moo tax nag kon nañ bàyyi ni ñuy wax takk leen jabar. Man loolu chaque jour ma dégg ko 100 fois, takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar. Te boo takkal jabar yow yaa ko yor, woowoo kenn, ñaanoo kenn. Heure boo paree pour takk soxna, yow man mi nga xamante ne man la engagé, man maay dem gisee kilifa yi ma war a gisanteel ne leen pare naa pour jël soxna diw la, ñu dem waxtaani foofu. Suñu moom du question yor
Fi mu ne amoo loo yore soxna. Damaa laaj man question réponse, ndax amoo loo yore soxna?
soxna, Yàlla moo ko yor, nit yorul soxna.
Mi ngi tëj waxtaan wi ndax xam nga Yàlla day tëj waxtaan wi.
Non, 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 voilà, Yàlla bu tëjee waxtaan.
Dootuma ko ko laaj. Waatu waawoon kii dootuma ko ko laaj. Dama koo laaj ne ko ndax am nga loo yor soxna walla Mais dégg ngeen li ma tontu.
Li mu yoree soxna mooy lan?
Te xam nga Yàlla day tëj waxtaan. Man sañ nga maa laaj, damay laaj.
Léegi li mu yoree soxna mooy lan? Xaalis bu mu ko yoree entretenir ko foofu la lay laaj.
Moom daal na ne waaw wala déet ndax kii yow gone gu toll ne yow ba nëgë ni amoo loo yore jigéen.
Xam nga la moo tax du ma la wax waaw, du ma la wax déet. Xam nga lan moo wax, xam nga la moo tax loolu, xam nga la moo tax du ma la wax waaw, du ma la wax déet.
Man kay dootuma la tontu. Waxal ak waa Tiwaawan yi.
Non, yow laay waxal. Li tax ma ne la du ma la tontu ci benn côté, parce que li nga wax nii, non, au fait, waaw, mais
Déedéet, du ma wax ak yow. Du déedéet, mënoo maa tontu. Dama laa laaj. Ne ma waaw am naa lu ma yore soxna wala awma.
da nga maa laaj, doo ma forcer li may tontu.
Franchement.
Man daal.
Non, boo ma laajee doo ma forcer li may tontu. Da nga may laaj, da ngay déglu ma wax la li may tontu.
Mais doo ko forcer lim lay tontu.
Non, Yàlla nga ma indil kay,
Non,
Ah non.
tontu nga li nga wax.
mais yow fi nga toog Yàlla la, Yàlla mooy lépp.
Yàlla nga ma indil. Waaw, jeex na, waaw. Waaw, kon Yàlla day tëj waxtaan.
Fa la ñu commencé, fa la ñuy jeexalee.
Waaw, baax na, waaw, léegi merci. Waaw, baax na, merci.
Voilà, li nga ma laaj noonu dama la koy tontu.
Non, non, laaju, non, non. Yàlla nga ma indil, déedéet.
Xas nga koo laaj, dama la koy tontu.
Non, j'ai plus besoin.
Man dama la koy tontu.
Waaw, Yàlla nga ma indil.
Waaw, dama la koy tontu.
Mais na ko toon ngir téléspectateurs yi.
Waaw. Non, man waaw, waxal ak ñii.
Non, foog ma tontu la. Yow laay waxal parce que yow yaa ko laaj.
Waxal ak ñii. De man du ma wax ak yow. Man question réponse laay tontu.
Munti, vas-y, vas-y.
Yaa ngi dégg kii man dama ko ragal.
Non mais attends, père mi dafa neex de.
Waaw, tontu ko.
Non, ku neex la nag,
Non, tontu
Bu ma
sincèrement.
tontu ñëw.
tontu, ñii lay tontu, xoolal.
Yaa ko laaj question, yow lay tontu.
Jëlal objectif micro.
Mais mu ne
Waaw,
Mais
waxal.
waaw, waaw, waaw.
yow yaa laaj.
Père na bu ko xool.
Vas-y.
Mais il n'a pas répondu à temps.
Mais pourquoi mu lay répondre?
Waaw, c'est parce que amul lu ma répondre.
Allez,
Lu tax moom la wax loolu?
Mais attends,
C'est sa vie privée.
waaw, c'est bon, léegi mun ci vas-y.
Non, non, allez-y, waaw.
d'accord. Père moom mi ngi nii rek, moom dafa neex.
Daa vas-y.
Waaw, d'accord, merci.
Voilà, pour walla ni sëy nit ñi dañuy topp nit ñi takkal jabar, takkal jabar.
Mais
Fii ku pare pour takkal jabar, yow yaay dem xool ki la doy nga takk ko.
Takkal sa bopp.
Encore une fois, tey munti bu takkagul jabar, du ma ne man la neex à 100%. Waaw, parce que lépp dañ koy wax ne suñ borom mooy dogal ni lii bu jotee lii mooy am, lii bu commencé fii lay toll.
Ma dindi la li.
Kooku Yàlla suñ borom moo ko wax.
sabab lu leen te bañ di sukkandiku.
Sabablu ci jabar.
Waxuma la de.
Sabab man maa lay tontu. Sabablu ci jabar.
Sama sang ba way woon way sabab lu leen te bañ di sukkandiku.
Non mais non, dama lay tontuwaale sa sang bi.
Wallaay wa ah waa ci waawoon la de.
Dama waaw, moom dañ leen tontu, ay nit lañ. Man taalibe Cheikh laa, dama leen tontu. Fii nit ku wax am na lu ñu ko war a tontu, mais lépp dañ koy teg ci respect.
Ah, man de waxuma ak yow. Waaw.
Lépp ci dañ koy tënk ci respect. Ci waxtaan lañ nekk.
Waxuma ak yow. Waaw.
Tey ku taxaw ne la takkal jabar te joxuloo loo ko yore, ku taxaw ne la takkal jabar joxuloo foo ko dëkkal, kooku peut-être am na ñoo xamante ne dañ lay yéene. Mën nañu yéene nga teel a am doom, teel a yor ko, teel a am ñoo xamante ni ñu lay succéder, comprends nga?
Te la njaboot dëgg la.
Mais lépp tamit dama bëgg ñu xam benn affaire. Loo xam-xam Demba, ma Demba gën laa xam Demba. Tey luñ ma bëgg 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 sa soxna, maa leen ko gën a bëgg fuuf. Maa ngi def li ma war a def, li des dañ koy teg ci loxo Yàlla.
Yàlla.
Bu Yàlla yeggalee fu mu ko yemale, ñu xam ne foofu la yem.
Yàlla.
Waaw, parce que am na ñoo xamante ni yor nañ soxna.
Mais ñu ngi doxaan de nag papa.
Non, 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 am na ñoo xamante ni yor nañ soxna.
Papa laay waxal de, waxuma ak yow. Bu ma andil problème.
Oh, Sofia, bàyyil foofu, buggul ma laaj ko.
Xoola
Man yow laay waxal.
Su fekkente ne gune gu toll nii waxambaane kii weesu na waxambaane dem ba toll nii mi ngi kut sikki moom mësta xam jigéen, làqul soxna, su tëddee guddi tubayam du xumb.
Dëgg la.
Ah, su boobaa nag man damay daal di bëgg a jommi. Kon ma xam ne suufu yanke dëgg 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 la. Gune goo xam ne ci parental ba sunu jonn tey mu yarut sikkim, du toog ba si yàgg am xelam dem ci, du tëdd ba fajar ak kuuram yëngu.
Waaw, léegi Macky amul jabar nag.
Tey le man waxuma ak yow, bàyyi ma.
Man damay wax ak yow, Macky amul jabar nag.
Non, non, da nga may bàyyi, da nga may bàyyi.
Bàyyiwuma la, Macky amul jabar nag.
Ngay
Oh non, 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 oh non, da nga may bàyyi, da nga may bàyyi, man
Benoît, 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 bàyyi ko pare, amul problème, bàyyi
Kii mën na
damay laaj.
ko mu pare, bàyyi ko mu pare, amul benn problème.
jooy dëjëm. Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm.
Man gis nga, lenn rek laa koy ñaan, lenn laa koy ñaan.
Mais non, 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 léegi allez-y léegi.
bàyyi la ko mu wax.
Non, non, lenn laa koy ñaan.
Léegi non, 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 non,
Bu paree mu dégg.
Ni ma ko dégloo nii, ni ma ko dégloo, bu paree na am capacité déglu ma, capacité
non, non.
Waaw.
d'écoute.
Waaw, man non, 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 man kay waxatuma comme doon may sot, je suis seul
Loolu rek laa koy ñaan. Waxal, amul problème.
Ah papa,
contre.
Kan moo la sot?
Non, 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 waxatuma,
Père, vas-y, père.
Kenn ay sot nag moom.
non, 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 waxatuma.
Père,
Bu bëggee wax rek.
Non, waxatuma, non, non, non,
Ay rek
Non père nag, yaa ngi delloo avance.
non, non. Mais ngi ñaa ngi seetaan.
Non, non, yaa ngi nit ñi ñu ngi, non, yaa
Waaw, munu ma wax ak ñaar.
Papa, déedéet.
ngi delloo avance.
Munu ma wax ak ñaar.
Yéen seen yoon nekk si, bàyyi leen ko moom ak mucc balaa nga affaire sot.
Munu ma wax ak ñaar.
Père mu ngi ci fànn bu am solo. Bàyyi
Aziz.
Non, non, waaw, mais ñëwal, waale ñëwal, waa ñëwal,
Munu ma wax ak ñaar. Non, non, non,
Eh Benoît,
ñëwal, yow laay déglu.
non, non, li ma wax kay wax naa ko, nan
nañ si génn ci guerre.
Ñëwal.
demaat, nan demaat.
Non, non, continue.
Waaw, j'ai tout perdu. Non, non, il faut continuer. Peut-être dina ñëwaat.
Aïcha, continuer mun ci dina ñëwaat.
Waaw, demal.
Voilà, pour wax la ni jabar moom na ku ne toog fi mu war a toog, ki ko bëgg a takk wala ki ñu bëgg a takk, ñoom heure bu ñu paree pour sëy dem def farata bi suñu borom yeggali.
Yow soo kii dina la kar.
Loolu kese la, amul leneen.
Bu nu paree pour sëy.
Heure bu ñu paree pour sëy, parce que yow bi ngay am soxna da nga pare pour takk soxna. Keneen ku mu mën doon, ñëpp a jaar ci fii, ñëpp a jaar ci célibataire, ñëpp. Yow jaar nga ci, Benoît jaar na ci, Aziz jaar na ci, grand bi jaar na ci, ñëpp a ci jaar. Da nga ciy jaar am moment boo xam ne da nga koy dépassé, takk jabar, nekk marié.
Dëgg la.
Non, mais ma ñëw s'il te plaît, même rek ma ñëw. Loolu ñëpp a ci jaar. Kon tey boo taxaw fi naan ma Ay da ngay tëdd guddeeg ay non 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 non, waaw mais déglu ma, waaw mais déglu ma,
Déet, damaa laaj de, damaa laaj.
Loolu ñëpp si jaar.
déglu ma, waaw déglu ma moom. Non,
Ah, ñëpp ci jaar.
Jow jaar nga si.
bu fekkee moom jaaru ci na ma wax.
Waaw, mais ba ma ci jaaree.
Ah waaw.
Papa, bul déglu ñee.
Ah kay,
Non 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 non
Bàyyi
dinaa ko déglu,
non non, xam nga moo tax
ah ba mu si
dinaa ko
Sofia.
jaaree bàyyi ko.
déglu. Kii bi may toll ne moom, fekk na
Waaw.
Am nga soxla.
ma làkk soxna.
Mën na ne non, attends, mën na ne
Non mais dafa ndànk avant ngay toll moom làkkoon nga soxla.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, kii bi may toll ne moom.
Ñaata at nga làkk soxna? Ñaata at nga làkk soxna?
Waaye yow tamit dinaa taxaw fii di wax sama vie privée.
Waaw léegi kon loolu moom da nga xam
Mel ne ka
mais yow
ñaata at la
woowoon
yaa ngi
làkk soxna.
Prosper naan ko kii ba
nii dugg sama vie privée.
Waaye ma ne
Génn ci Prosper daal, Prosper yoonam nekk.
ndaw si woon Prosper di ko laaj vie privée.
li nga ko wax, li nga ko wax ñëpp si jaar.
Wallaay soo ko tontoon keroog ma jooy. Yow soo ko tontoon yow Prosper yow tam kooku di nga ko wax sa vie privée.
Mo mais non kon bul ko wax ne yow da nga toog si nekk ndaw am si kim sa tubéy du xam ba gudd mais ñëpp la seen tubéy daan xam ba guddi ku nekk jaar nga si nga muñ tëdd nelaw.
Waaw, dara dalu la. Waaw,
Père,
Nañ bàyyi mun ci bu
dara dalu.
père,
daaneel
Demal.
père, père, encore une fois, ay nit lañu, ay góor lañu.
Benoît, comme ça ñu mën a continuer.
Encore góor avec un G majuscule, góor laa la wax. Est-ce que nga dégg bu baax? Ay tëdd ay am na yoo xam ne sax ay détails jarul sax di wax quoi.
Détail, d'accord, d'accord, détail, d'accord.
Non, ay détails la quoi, comprends nga li nga xamante ni lépp.
Man de li ma la bëggoon laaj, ñii xam nañu, ñii xam nañu.
Waaw, mais déglu, da ngay déglu li nga xamante ni góor mi ngi ciy tegu pour am soxna, lépp ñu ngi ci tegu. Mooy ñu ngi xëy di liggéey, def li ñu war a def, jaamu Yàlla, am koo xamante ni moom la ñu nekkal, di ñaan Yàlla suñu borom def ko suñu soxna.
Yow kay kon am nga loo yoree soxna, yaa ngi xëy di liggéey.
Point. Lan? Mais waaw, attends, waaw,
Waaw, te am na ñoo xam ne amuñu liggéeykat, Sofia, te ni ngeen soxna.
moo lay wan ni nag du xaalis boobu moo yor soxna.
Départ.
Yow yaa ngi tontu sa bopp.
Waaw, am na ñu yorul dara. Sofia Diatta, ñoo xam ne ñu ngi fii tey.
Yow yaa ngi tontu sa bopp.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, xam nga suñu xëy suba fu ñuy dem, doon dugg ci chantier yi dem wëri journalier, te ñu ngi soxna ak ñaari doom.
Aha, dëgg moo lay wan ni du xaalis. Bu doon xaalis kese, peut-être ñooñu duñu yor soxna.
Nañ yor.
Affaire bi du xaalis, père.
Yow nga ne yaa ngi liggéey.
Non non non, même waaw, da may déglu, da may déglu, da may déglu rek ma wax la, da may déglu.
Waaw, yaa ngi liggéey.
Man gis naa, non, man gis naa ñoo, père, ma yokkal la ci benn affaire.
Yow kay am nga loo mën a yore soxna.
Man gis naa ñoo xam ne yor nañ soxna, maa leen gën demin 15 000 fois. Kon nekkul xaalis moo yor soxna, encore une fois. Man waaw, da may déglu, da may déglu, da may déglu tamit.
Waxuma la xaalis say yor soxna de, néew ma la xaalis say yor de, waxuma ko de.
Waa déglu ma, déglu ma, parce que léegi nii yaa ma ne ba xam yor nga loo yoree sa soxna.
Yéen a ngi may dégg, waxuma ko ne xaalis say yor soxna de. Waaw, ah, di nga yor soxna xëy doo ko jox dépense,
Fan nga ko teg ci loolu? Yor bi lan la?
Mooy xaalis du xaalis.
Waaw, mooy xaalis bi. Yaa ngi contredire sa bopp. Loolu mooy xaalis bi.
loolu am na,
Ah du xaalis.
Père, tourné nga jàkkaarloog man,
loolu am na ko.
Waaw moom laa la xaalis a ko yor.
tourné ñu yeggali.
Nit dina yor ko du jox dépense, ma dégg ne dundal ko, dëkkal ko, wodd ko, du loolu nan wax.
Jabar xaalis a ko yor. Loolu nga bëgg a dégg. Waaw waaw moom la la wax du loolu moo ko
Papa, mun ci
Mais
wax.
nee na nga tourné nga jàkkaarloo moom.
foofu da ngaa
Père,
Aziz, maa ngi ñëw léegi.
xaw a kii.
père,
Ah,
Foofu da ngaa xaw a daanu quoi.
père,
Xaalis la.
man ci jël laa jóg, man néew ma xaalis, man ci jël laa dëkk.
non, moom yàgg naa daanu, bul nangu
Moo tax nu bàyyi ma fii, loolu man may fayee daanu.
moom.
Damay daanu bis bu nekk, ñu may fay su weer dee.
Yaa na nga yàgg daanu.
Non mais nag père, ñoo la dàq daanu foofu.
Yaa na nga yàgg daanu kon.
Damay daanu bis bu nekk, ñu may fay ab xaalis.
Xoola, ñun ñoo koy daanu parce que ku ne fa nga toog di fa daanu, ñu lay fay la.
May daanu bis bu nekk, ñu may TikTok. May daanu bis bu nekk, ñu ma xam xamuñu la. Yow miy jóg, man may daanu. Je suis le plus connu actuellement. TikTok bi maa ci gën a fees, ëpp ci biir.
Allahu akbar.
Yow père
Man mi dëkk ci jël.
Non, maa la ëpp
TikTok 9 vues nga am ngay wax lan.
Eh Aziz, Aziz, bàyyil père, bu
fii.
Bàyyi ko.
ko yëngal Aziz.
Yow maa la ëpp fii.
Père,
Aziz, bàyyi ko.
Non, foofu moom du ma tontu, ndax da ngaa bëgg ñu TikTok la suba yàgg moom.
waa toogal, waa toogal, toogal.
Non, yow maa la ëpp fii
Non,
Daa bëgg bës
TikTok.
Waa père,
ko xaar.
du ma ko tontu.
père,
Munti daaneelal ma mën a dem ci Dieng.
voilà, ci côté ba may wax ay côté TikTok, maa la vu ñëpp vu ci TikTok bi, ñëpp kenn waxu ci jàmm. Kon yooyu jarul bàkkoo. Non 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 non, taxawal rek.
Man ku ne xam na ne jàmm lay wax.
Non, taxawal, taxawal rek. Oh mais en fait, père, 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 il faut avoir la
Dellu ci thème bi.
Man ku ne xam na ne jàmm.
capacité. Waa d'accord, mais d'accord, d'accord,
Maa ngi nii yëg, je lève ma main gauche, la main du cœur, wax ne kenn musuma wax ci TikTok bi. Xanaa samay mbokk sosal ma bi sama xaj bi ma tekki, waa kër Ndey Njaay yi, waa kër Ndey Njaay yu bàjjen sagar ak ñoom Pape Gueye doom ja.
Ay waay, bul tudd seen tur yi
Lan
Ah kay,
garaaw.
lañ la sosal?
ñoom ñoo jóg ak doomu Ndey Ñang, Moodu Ñang, ñoom ñoo jóg dugal ma ci internet bi, waa Caaroy Géej.
d'accord.
Waa léegi, est-ce qu'on peut
Waaw,
Parce que père,
rester
Père,
TikTok bi kañ lañ la jàppee.
ci dynamique u émission bi?
père, ok. Xam nga xam-xam fan la commencé?
D'accord, mun ci ñu ngi lay déglu.
Déglu. Fan la xam-xam commencé? Yow booy wax, man dama lay déglu ba nga daaneel, mais man su may wax da nga may dagg. Non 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 non, mais li may wax dëgg.
man da ngeen may sot, je suis seul.
Waaw mais
Père, lan lañ lay sote? Émission la, ku nekk day wax sa point de vue.
Mais da ngeen may sot.
Gis-gis la rek, ku nekk li nga gis ngay wax.
On te laisse nga continuer, ma dem ci.
Voilà, voilà.
Waaw, allez-y, continue.
Gis nga soxna, am na ñoo xamante ne yor nañ jabar, yor ay doom. Man maa leen gën demin. Yàlla moo xam nit. Est-ce que comprends nga? Man benn bu ma takkoon, bu ma Yàlla ma tey soxna, ñàkkuma fu ma ko dugal, ñàkkuma lu ma ko jox.
Ah,
Déglu rek, déglu rek, da
Papa, nañ déglu rek, nañ
man
ngay
déglu mu daaneel.
waxuma ak moom,
déglu, waaw, da ngay déglu, da
Waaw, nañ déglu mu daaneel.
waxuma ak yow de.
ngay déglu, ngay déglu. Te bu bëgg nga jàkkaarloog man, da nga bëgg ma ñu jàkkaarloo quoi, parce que yow yaa ma laaj li, yow laa koy tontu. Ma ni am na ñoo xamante ni yor nañ soxna te peut-être dañoo loué fi ñu ko dugal.
Dëgg la, dëgg la.
Man suñu borom suturaal na ma. Tey bu ma amoon soxna, am naa fu ma ko dugal, suñu borom suturaal na ma loolu.
Ah
Est-ce que comprends nga? Bi ma su ma xëyee, même bu dee 100 francs, maa ngi koy amal sama bopp, di ko dugal sama poche, ñaanuma kenn.
ah, mi ngi yey boppam, mi ngi yey boppam.
Kon Am na yoo xamante ne affaire soxna ci suñu borom la tënku.
Daa am ñeneen ñu des daal.
Non, xoola, ça va, tey mën naa ne.
Kon yéen ñu leen di tegee pression par rapport ak takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar, c'est lourd pour vous.
Am naa néeg bu ma ko dugal, am naa xaalis bu may liggéey.
Même pas, xoola, ça va, loolu diisul. Loolu dawul sax sama yaram. Li may dégg chaque jour takkal jabar, bu doon ku ma ko wax jox ma juróom, billaahi wallaahi ma nekk gën a Sénégal. Chaque jour ma dégg ko. Mais xam fa laa ko teg man. Heure bu ma paree man sama jëmmu bopp, man mi nga xamante ne man la engagé, heure bu ma paree pour jël soxna, dinaa dem fi ma war a dem, ñu may ma soxna, li des ñu teg ko ci loxo Yàlla.
D'accord, jërëjëf.
Après mu jeex.
Dinaa ñëwaat ci yow léegi nii. Dieye, ñu déglu la ginnaaw ba ñu déglu Munti ak Père, dégg nga seen xëccoo ñoom fa mu nekk. Est-ce que c'est parce que da nga yor loo yoree soxna rek da nga war a takk jabar? Est-ce que y a pas d'autres aspects yi nga xam ne war nga ko mën a matal ba pare soog a jël soxna?
Soo ko mënee mën. Soo ko mënee.
Enfin, man de li ma ciy tontu xëy na sax du bari trop, mais boo ko dugalee ci cadre mën-mën, damay wax ne mooy 90% ci raison bi war a tax bu ca góor tolloo war a takk jabar.
Mu jël soxna.
Pour la bonne et simple raison, dañu wax ne da nga koy dëkkal, da nga koy dundal, da nga koy sàng, da nga koy faj, da nga koy aar, da nga koy yiir daal ci gàttal. Donc forcément dafay nekk 90% effectivement ci li nga xam ne nii mooy tax góor aspiré ne dafa bëgg a soxna. Man de sama expérience bu gàtt.
Ba booral.
Ma ne ko man sama expérience bu gàtt.
Waaw.
Néew na ma gis góor bu mën boppam te xelam nekkul ci samp kër. Ñaare xëy na dañuy wax ne am na fu mu am na lu muy xaar wala mënagul boppam, des choses comme ça. Dama dégg léegi sama mbokk mi wax ne nit yor na jabar ma gën ko demin fuuf. Waaw, kon nangu waa man aussi damay lay laaj ndax nit yorul jabar gën la demin Waaw, kon xoolal ci kooku.
Fuuf. Exemple bi laa joxe.
Waaw, moom laa wax, kon xoolal ci ki la ki am jabar gën la demin yow, comme ni ñuy faral di wax.
Tout le temps booy xool da ngay xool ci ki nga xamante ne yow yaa ko tane. Boo xoolee ci ki la tane rek def jiyee wala def erreur.
Waaw, mais xam nga loolu c'est relatif.
Waaw.
Comme ni ma wax. Xam nga, enfin, je ne veux même pas personnaliser le débat. Parce que comme noonu tu as tes raisons, n'est-ce pas?
Effectivement.
Parce que man du may faral di wax nit takkal jabar. Ndax xëy na ka nga koy wax sax xëy na wérul.
Wala mu gën la ko bëgg sax.
Non, xëy na mën na ñàkk, parce que bu dee gën a bëgg bi, loolu moom beneen débat la. Ndax encore une fois, sëy du farata ci l'islam. Sëy du farata.
Surtout.
Sëy du farata. Mais dafa am condition. À la seule condition nga mën a maandu. C'est extrêmement important.
Nga mën a maandu mooy?
Nga maanaam nga mën a maandu mooy
Nga mun a bañ a farantu quoi.
Ah ok, bañ a seq
bañ
Mooy Yàlla.
kenn.
a séq ak kenn.
Ok, dëgg la.
Ndax heure boo ko séqee bàkkaar la. Ni Yàlla diggee ne boo amee soxna, boo ko jegeñee ma bindal la bàkkaar, nga teg nga fóon ko ci lex ma bindal la bàkkaar, tëdd jot lu ngeen def ma bind bàkkaar, balaa bi laay yebal muy bind bàkkaar ba keroog ngeen di pare. Noonu lañ lay bindalee aussi, ñu bindal tuyaaba, autant pour moi. Ñu lay bindal tuyaaba.
Tiit naa,
Non, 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 c'est un lapsus. Ñu bindal la tuyaaba ba keroog ngeen di pare, noonu lañ lay bindalee ay bàkkaar ba keroog ngay pare.
dama tiit. Dëgg la.
Donc sëy du farata ci l'islam à la seule condition nga mën a maandu. Te malheureusement nag suñu réew mi gaw ma ne tey jii boo doon def sondage, boo jëlee 10 góor, xëy na genn 9,50 ñooy maandu. Kenn gi sax bu lijjantiwul ma ngay commentaire, te lépp ci maandu la kooku la bokk. Donc may wax rek ne man de li ma gis ci sama expérience mooy effectivement gépp góor boo xam ne ni Yàlla def na nga mën ko am loo yore soxna, ñaare généralement da ngay aspirer à fonder un foyer. Ki ko deful nag à 30 ans, à 35 ans, à 40 ans, à 45 ans, mandu war na mën a am ci loolu dans la mesure où xëy na sax moom wérul.
Dëgg la.
Ndax ci biir condition wu yor jabar dëkkoo da cee bokk. Te xëy na ku wóoluwul boppam mën naa maandu bu toll ne du dugg effectivement ci gaamu buñ koy xamalee, parce que am na fi. Topp nañ fi nit takkal soxna, takkal soxna, takkal soxna ba ñu yëkkati soxna jox ko. Ba dara desul lu dul dëkkal dëkkoo ko, mu naan sama sëriñ la ñu wekk fii ak ba munuma dama am kersa di indi ay lay, fekk fondamentalement effectivement àndul ak wér. Donc mais le plus souvent Li ci ëpp aussi dama koy gis ci jigéen ñi, te généralement wax naa ko fii, ñi mën seen bopp ñoom ñooy yéex a sëy. Mën a bopp bi, mën bopp bi nag mooy parce que comme l'a si bien dit père, su fekkee ne effectivement toll nga ci xaaruma góor ci dara, xëy na sëy du la yomb. Parce que woykat bi nee na ku def góor gu la romb nga ne du waaja, fekk waaja romb na la. Mais encore une fois, waajooju lay romb aussi dafa relatif, parce que dégg naa keroog oustaz wax ko ne bari na ci góor ñoo xam ne jigéen dina yéex a sëy wala góor yéex a sëy di wax ne man bugguma cas social. Mais ma gëm ne bu doon cas social, bu doon du cas social, kon ñi mën seen bopp du ñu yéex a sëy. Su fekkee ne règle bi mooy bugguma cas social, kon kay ku mën sa bopp war a effectivement mën a dugg ci néegu sëy. Mais li père wax dafa neexul ci benn côté, mais c'est la vérité.
Dëgg laay wax, neexul.
C'est la vérité parce que boo jàppee ne xaaruma góor ci dara, généralement sax moi dama koy faral di wax ah.
Waaw, background kii laa lay jaay kii. Kii
Man li ma xam sama expérience, encore une fois je dis et je le répète, góor su mënee boppam, li muy njëkk nekk ci boppam mooy former un foyer, wut soxna teg ci. Jigéen nag bu ñafee boppam, bu koy ñafee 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 ba mën boppam, li muy njëkk a def mooy won góor ne man effectivement xaaruma la ci dara, généralement, n'est-ce pas? Donc mu nekk loo xam ne effectivement malheureusement sax j'allais dire li ci jig góor da cay jigul jigéen. Père wax na ko et c'est la vérité aussi, parce que dëgg moom yàllaa ko moom. Ma wax ne dama dégg sànq aussi Benoît wax ne ñoom ñooñu di nga gis ku mën boppam, nekk cadre, yor liggéeyam, yor oto, maanaam yor lépp teraanga bu nit war a yor ci àdduna, ñafe ko, ñu ne ok, mais góor yi ñoo leen di ragal pour di wax ne dama bëgg a soxna. Moi je dis que fondamentalement sax du nekk ragal, ndax gisuma man Prospère lu góor war a ragal ci jigéen, très sincèrement. Loo xam ne doo toll noo toll, boo xëyee le matin di commander brigade wala ngay commander tout un contingent, bu guddi jotee sama ginnaaw ngay jàll. Donc gisuma la ma fi jar ragal. Par contre li ma mën a cautionner mooy góor ñi nga xam ne ñooñu xëy na dañ koy jàppee ragal, mais fondamentalement du nekk ragal, dañuy bañ effectivement comment dire, mariage bu échoué. Mariage bu échoué mooy nekk ak nit wala njortu ne doo ko digal mu def, doo tere mu bàyyi, buy dem du la tàggu, sa baat dañ koy laam-laamee, mais tu préfères wut koo xam ne nii boo teree mu bàyyi, boo digalee mu def.
Loolu si fan nga ko teg?
Lan si?
Li nga wax noonu.
Si expérience, si vécu.
Koo xam ne dafa am, du déggal borom këram quoi.
Oui, non, généralement non.
Ah, attention quoi.
Je suis désolé. Ah, laa jom fu ma ko teg.
Waaye tegoo ko fenn.
Maanaam jigéen yi nga xam dañoo liggéey ba yor seen xaalis mën a defar soxna.
Ah non, attends, moom c'est, non, attends.
Jigéen ñi am sax ñoo gën a soumise sax ñi amul.
Waaye c'est malheureux sax.
Non, non, non,
Jigéen ñi fi am rek ñoo soumise laa la wax.
Jigéen ñi am ñoo gën a soumise sax ñi amul.
Bàyyi leen fi ngeen di teg jigéen ñi waaye yéen.
da nga doon bañ père dagg la bu ma dagg.
Hey.
Baal ma jégalu.
Non.
Merci beaucoup.
Kon
Xam, c'est-à-dire li nga wax mën naa la ko nangul, ndax jama jàpp ne loo gis la, mais nangul ma aussi parce que comme tu l'as si bien dit, xëy na bu doon ñaari fan sax maa la ko magee.
Gis nga leen de la mentalité.
Xëy na Sénégal gi xamoo fi lu ma xamul man.
dëgg la.
Exact, merci beaucoup. Donc ma wax ne parce que loolu lu ñu dund la, bu ñu dundee Sénégal quand même ba am at yi ñu am, war nañu mën a wax effectivement li nga xam ne nii moom la ñu remarqué. Généralement ñi mën seen bopp ñooy yéex a sëy, loolu mooy dëgg. Ñi yéex ñi
Man bu dee ñaari fan maa la ko magee, nangul ma li ma wax.
lan nga wax yow?
Li booy bi wax laa wax, am na jigéen yoo xam ne am nañ lépp, elles sont soumises.
Mais li booy bi wax kay kon bul unité maa la mag, comme ci booy bi ngay wax.
Non, parce que yow da nga ko ne maa la mag te man maa njëkk wax loolu, nga ne amul. Man maa wax loolu, wax ko.
Mais en fait li nga may joxoñ baaraamu tuuma moom la
Yaa njëkk wax lan?
Man maa njëkk ne y a des femmes,
wax.
Waaw,
elles ont tout. Am nañu kër, am nañu oto, am nañu lépp, mais gisuñu jigéen bu leen fëgg. Yow nga ñëw ne de notre vécu.
jigéen lan? Jigéen mooy
Góor bu leen fëgg, góor bu leen fëgg.
Ma ne gisuñu góor bu leen ñëw fëgg pour takk leen. Yow nga ne loolu amul parce que jigéen ñi da nga ne góor yi dañuy ñaaw am njort ne bu ñu demee duñu am ku ñu commandé.
waxuma amul de.
Loolu nga wax.
Non, je ne parle pas de commandement.
Wala non, duñu nangu ku
mariage échoué,
Du ñu nangu lan
leen commande.
Je ne parle pas de commandement.
li mu wax ni ma ne
mariage échoué.
Non, moom li mu wax leer na de.
li nga wax leer na.
Exactement. Non, je ne parle pas de commandement.
Ki du dégg.
Si commandant ngay wax autorité, mais autorité nga wax.
Man waaw, man waxuma commandement. Waaw, mais kilifteef ci autorité la bokk.
Waaw, jeex na, moom laa la wax.
Waaw,
Waaw, ñi am ñi mën seen bopp duñ nangu ku leen yilif. Je dis et je le répète.
Lu tax? Mais pourquoi nga wax ko?
Parce que dañu mën seen bopp.
Mais c'est faux. Je suis pas d'accord, prof.
Mais waaw, non, n'emploie pas de gros mots toi aussi.
Non, faux, c'est pas grave. Je ne suis pas d'accord.
Waaw, mooy loolu. Waaw, exactement, dis je ne suis pas d'accord.
Ok, je ne suis pas d'accord.
Exactement.
Merci.
Voilà, très bien. Donc ma wax encore une fois parce que Comme ni nga wax, sportif leen, bu leen perdre daggee ngeen tey ngeen dee.
Di non mais man
Su wax ngeen parce que
Non, man da
dóor, man damay dóor
je ne suis pas là aussi pour, je ne suis pas là
waaw, d'accord.
fii la fii.
pour wax li ngeen bëgg a dégg yéen.
Xam nga la moo tax loolu?
Waaw, d'accord, vas-y.
Xam nga la moo tax loolu? Moom li muy wax.
Déedéet. Waaw.
Père, li muy wax dañ koy dékku.
Amul.
Waaw.
Non, gis nga li may wax.
Danga naan ndax am na wala amul.
Li muy wax dañ koy dékku ba mu pare.
Ki da argumenté gul.
Mais moom bu ñu wax ñun ñu koy piqué.
Il n'y a pas d'argument.
Waaw.
Day bañ ñu yeggali.
Man defuma loolu te yaa ngi may renvoyer la balle.
Non, en fait li ngay wax ak kii moo tax ma dagg la noonu pour expliquer.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw,
Non, amul argument.
Moom laa la, c'est-à-dire li tax ngay répliquer père.
loolu la rek. Ah
Man defuma la ko, donc bu ma ko def.
non, dañuy expliquer rek.
Non, amul argument.
Aïcha, Aïcha Dieye.
Waaw, moom laa même père day expliquer.
Non, père expliqué wul.
Waaw, damay expliquer.
Père ay xeeram la yor di ko sànni rek,
Donc ma wax ne
Non,
expliqué wul.
encore une fois, ma wax ne
sànni xeer.
Ay xeeram la di ko sànni.
encore une fois,
Laa ilaha illa.
Mais ay casque lañ sol de tey.
li nga wax père, ma d'accord ci ak yow. Parce que sëy dafa am ay contraintes. Nekkal multimilliardaire, mënal commander Sénégal gi yëpp. Booy génn da nga war a tàggu sa jëkkër. Su la bàyyiwul waroo dem. Mën naa sama bopp, tàggootuma, damay yëgle. Doo ma digal lu ma def, doo ma tere lu ma bàyyi. Heure boo sentir ne sëy bi fi la war a yem rek, na fi yem.
Waxtu bu ma neex lay ñëw.
Man ma waaw, mooy li ma la wax. Waxtu bu ma neex laay ñëw. Su ma amee lu may doxi dama koy doxi. Tàggootuma, damay yëgle.
Mais nga baal ma, loolu ci lan nga ko teg ci li ngay wax nii?
Ci mën si boppam, ku mën boppam.
Ci Non.
Ko jigéen bu mun boppam.
Ñaata jigéen fi mën seen bopp soumise di topp seen jëkkër?
Non, lii ci xam nga ci fan la nekk.
Ah.
C'est que li nga li xam nga débat bi.
Aziz, est-ce que duñ ko bàyyi mu terminer rek, après ma ñëw si sa temps
Bàyyi ko mu terminer.
Non, doon koy sot.
nga mën a expliquer comme
Bind na ma ci barke Borom Tuubaa Mbàkke ne Aziz
Li ma wax dafa yomb trop.
léegi nañ ko bàyyi.
mii du fi indi tey lu aju ngooñ.
Père nag, ma wax la benn affaire. Xam nga lu tax may sant Yàlla toujours di julli ci yonent bi? Ndax Yàlla teg na ma ci martaba boo xam ne li ma sax dafa bëreetul. Loolu moo tax.
Ayca.
Exactement. Donc je dis et je le répète, parce que yow boo mënee ne ci réew mi gis le contraire li may wax, man ne ci réew bi gis li may wax man aussi.
Mais en général ci li ngay wax, ci faible ku góor ki wala ci faible ki amul la. Maanaam kër lu mënti xew góor a ko war a yor. Góor boo négligé ba faible sa biir kër, lu fa mënti xew yaa ko teg sa bopp.
Parce que da nga jàpp ne
Soit nga yor xaalis ak nit, même boo yor xale bu jigéen bi bu yoree xaalis, li mu la toppee mooy sa ndigg, nga fullaal ko ba moom mu lay fay ci sa ndigg. Ñaar yooyu fi am ci sa ndigg.
nga mu lay fay, c'est-à-dire
Maanaam comme Yàlla may na la teraanga yëpp, xale bu jigéen bi Yàlla may na la teraanga yëpp, man góor laa, da nga ma gis ba bëgg ma ñu wala ma gis ba bëgg la, ñu ànd, mais doo ma jaay xaalis ndax toppee woo ko te Yàlla rek tax.
waaw. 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 Waaw.
En général doo topp ku góor koo
Waaw.
Faiblesse ku góor ki quoi.
xamante ne ah waaw, ci faiblesse ku góor ki ngay am ba topp ko, nit ñi naan lan la ko toppee.
Faiblesse ku góor ki ngay andi noonu.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Soit ñaaree am, man maay góor, maay yilif suma kër, sama kër kenn du ma ko yilifal. Soit yow yaa yor sa xaalis nga génn nga dem foo, wala man mi yor ma génn dem xooli ba keroog may yor.
Ayca Dieye.
Déet, ab ragal la kat,
Maa ngi jégalu, yeggali.
Waaw, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi.
ndax am na lu mu wax léegi ba tudd ndigg te eggalewul wax ji.
Waaw, daf ko daw.
Yaa
Waaw.
Non, c'est que Dieye xam na li mu
non,
Daf ko daw, daf ko daw.
bëgg a wax. Non, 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 xam na li mu bëgg a wax et tu voulais l'enfoncer.
yow looy ragal ci li yow yaa ngi ci plateau bi
Waaw.
Tu voulais l'enfoncer.
doo wax, ñu ngi lay déglu.
Ah pros. Yow xam nga li muy expliqué kañ moom jaaraatu fi nga dem.
Yow su ko waxoon nga ne ko non, non, xool
Non, non, xaw ma.
Non, déglu rek.
xam nga ko kay.
Waxtu nekk ak tontam. Lan moo tax nga ñëw ba foofu nga wóoy ko dévier
Waaw, bàyyil jàmbur
Waaw, parce que
ko?
moo la bëgg.
Parce que après
ñeme ñun ma
Non, man dama
su may wax dinaa wax loolu lépp.
Jaru ko.
ñeme lu may wax, lu ma wax dama koy assumer.
Waaw, man su may wax dinaa wax loolu lépp.
Waaw, bàyyil Prospère yeggali.
Waaw, bàyyi ma Prospère yeggalil
Bàyyi ñi. Dieye, demal.
Yow xam nga mooy yéen
après ma wax yeggalil.
Merci beaucoup. Donc ma gëm ne
Dieye, gaawal daane nag te bàyyi yi ngay def nii.
ah,
di deful dara de,
Yi muy def nii,
comme fu ma wax ñu dog ma.
deful dara de, deful dara
li muy def yi moo ko tey.
Lu ma wax ñu dog ma.
de.
Yëpp moo ko teg.
Lu may wax ñu dog ma.
Mais ki ragal la, ki ragal la.
Ayca Dieye.
Ñi waaw, ñi ñemewuñ ma.
Voilà, très bien. Ma revenir encore une fois que ne généralement waxuma ne li nga wax amul, dama ne góor gu nekk sañ naa xool nit ba seppi ko, xam ne kii ilif ko du yomb, ma dem seeti ko ma mën a yilif.
D'accord.
Loolu ko kenn sañu ko.
Absolument.
C'est ce
Loolu laa
Loolu kay d'accord nañ li nga wax.
que j'ai dit. Loolu laa wax, waxuma leneen. Moo tax ma ne du ma ko teg ci ragal. Pourtant loolu laa njëkkee de. Du ma ko teg ci da nga ragal jigéen. Yegg naa sax ba ne gisuma man Prospère lu góor war a ragal ci jigéen, gisuma ko.
Ah, yenn saa nga bëgg nit, bëgg bëggeel boo xam ne yenn yooyu problème yooyu détail lay nekk ci yow day am.
Oui. Problème yan, problème yan.
Sa jabar bañ la déggal, am na góor yi fi nekk yoo xam ne ñu ngi koy dund mu metti leen lool te ñemuñu moo fas seen soxna parce que dañ ko bëgg.
Exactement.
La moo tax ñemewuñ koo fase.
Exactement.
Waaw, dañ ko bëgg.
mooy li may wax, mooy kilifteef
Exactement, madame Diallo.
En amour.
ci biir kër.
Exactement, madame Diallo.
Am na fi.
C'est pas de l'amour.
Ah.
Nattu sunu borom la.
Waaw, mun naa ne nga bëggaale ko donc bu mënoo koo bàyyi.
Nattu sunu borom mënul weesu. Waaw, moom laa non, moom laa lay waxee, nattu sunu borom la. Man li ngay wax dama lay wax lu gën a dee. Gis naa ko, gis ko, gisati ko. Ku am jabar mu di la mooy ba ñëpp xam ne mi ngi lay mooy te bàyyi woo ko.
Mara day taal.
Waaye kooku dafa dof waay.
Waaw, très bien.
Léegi yow loolu loo tuddee loolu?
Ah, nattu
Nattu Yàlla.
Ah, du
Loolu nattu la.
dalay war ne am na.
nattu Yàlla.
Loolu
Arrêté waay, Yàlla du la nattu si yooyu waay pros.
Mais am na. Li mu la wax am na.
waxuma la, waxuñu ne amul,
Am
Léegi loo bëgg a wax
dañ
na mais du nattu
yow?
ne amul.
Yàlla.
Loo bëgg a wax?
Non, maanaam faiblesse
Waxuñu amul, am na.
Waaw, loo bëgg a wax?
Mais loolu du nattu Yàlla.
Léegi loolu lan la?
Waaye du nattu Yàlla waay.
Loolu mooy góor goo xamante ni gis nga am na yoo xamante
Ñàkk a jom.
faible.
ni nga xam ko, nga xam ko, nga xam ko.
Loolu mooy lan? Mooy lan? Mooy lan?
Mooy lan?
Góor gu ñàkk jom.
Góor gu ñàkk jom.
Benn par benn.
Non, góor gu faible.
Benn par benn.
Papa, ci pros lañ nekk, dañu bàyyi pros daaneel rek, s'il vous plaît.
Yaa woote peloton de.
Aïcha.
Merci beaucoup.
Non, mais du ngeen déglu, moo tax du ngeen déglu.
Non, yaa woote peloton de.
Dama wax encore une fois, xam nga man, xam nga xëy na man ni ma jàppee nattu, yow jàppee yoo ko nattu.
Daaneel rek ma
Waaw, jàppee ko nattu.
Di gis koo xam ne nii saa yoo xëyee mu taxaw ci martabay def lu la metti te mënoo koo bàyyi wala sañoo koo bàyyi.
Mënoo koo bàyyi. Te mënoo koo bàyyi.
Comme ni ko madame Diallo waxee, parce que bëgg naa ko.
Am na.
Parce que effectivement toog naa ci plateau ba tey benn effectivement mbëggeel balaa neex nga bëgg ba dof.
Waaw, nattu ak nattoom la. Waaw, am nattoom la.
Moom mi.
Dëgg la.
Voilà.
Mais selon toi, ak caractère bi ma gis ci yow.
Joxal Aziz.
Please, s'il te plaît.
Joxal Aziz, joxal Aziz, joxal Aziz. Après ma ñëwaat.
Non,
Joxal Aziz, parce que Aziz mi xam naa du ma mës a yeggal ndax Aziz.
Non, Mais selon vous.
Joxal Abdou Aziz. Joxal Aziz.
Selon vous.
Oui.
Caractère.